Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa mbokk yi, ñu ñëw àggale deuxième partie bi. Oustaz Mor Kébé ak oustaz Omar Diallo, ci nii ñuy waxee ci manipuler yi nga xam ne moom la ñuy dox, rawatina Mor Kébé moom. Maanaam Mor Kébé moom, li mu bëgg a gëmloo nit ñi mooy Iran dañoo am doctrine boo xam ne bu ñu ko saxalee kenn du mucc. Omar Diallo ñëw it yokk ci xar mi karaw, naan Xumayni dafa yoroon benn sawara boo xam ne man nag wax li ñu wax leer na, ñun duñ ay chia, man duma chiite. Xaa dañu ko xam-xam ne du chia, ñun duñ ay chia, waaye dañ ne Iran la ñu àndal. Ñun duñ ay chiite, waaye ñoo ngi ci ginnaaw Iran. Loolu leer na. Léegi nag ñoom doctrine bi mu bëgg a wax daal mooy bu jàllee daal, waaye boobaa kenn du mucc. Foofu nag damay njëkk a leeral ci ne gars yi dañoo am stratégie bi ñuy doxee. Stratégie bi ñuy doxee mooy bu ñuy wax ci chia yi, bëgg sufiyanke yi ñëw ànd ak ñoom, ñu mu doon ñaanam sufiyanke yi ànd ak ñoom, ñoom ñi askaro ci daawa salafiyya al muasira contre chia, dañuy considérer ñun sufiyanke yi, dañuy considérer comme ay sunnite. Boo waxee, boo leen laajee waaw loolu ndax du contradictoire, barki démb yéen a génn ñun ay nit ci bidaa lañ, ñun ay mubtadi lañ, tey ngeen contre gi sunna ci jàmm jàkkaaroo ngeen jàkkaaroo ak chia. Dañ laa ne ahli sunna ñaar la: ahli sunna bi sifatul am ak bi sifatul xusuus. Loolu taqsim boobu laa la wax ne la xamee su ko woon lu jiitu Cheikhul Islam Taymiya ci taabir bi ñu koy taabiree. Xamoon nañ nag lu xaw a mel noonu, waaye nii ñu koy taabiree moom xamee su ko woon. Tayib, léegi nag Mor Kébé waxaan na ci beneen extrait, wax ne waaw, Iran li fi rey ci ay jullit nangam ak nangam. Léegi nag tontu bi daa jëm ci ne maanaam dañoo bëgg a leeral ni bépp catastrophe d'assassinat bu chiite mës a def ci taarixul islam, maanaam yéen yow Mor Kébé, du ma généraliser nag ndax ñëpp bokkuñ, waaye seen manhaj bi, seen doctrine bii ak ña ko gàddu, ña ko jiite, def nañ lu ko gën a garaw fuuf. Même li ngay wax ne achiatu rafida, bu ñu amee possibilité boobu noonu ci monde bi, loolu la ñuy imposer. Yow même loola, même wax jooj noonu, yéen moom ngeen wax moo nekk ci téere yi. Maanaam da ngeen ko wax daal di koy jëfe. Loolu nag des na ci cité. Xam naa dana am troisième partie, am quatrième partie, am cinquième partie bu soobee suñu borom, ndax manipulation yi daa war dakk. Mor Kébé, yéen ci seen jëmm, yéen a bind ci seen téere wax ne jot na ñu bocc ci ngànnaay dem xeex, jot nañu jëfandikoo ngànnaay, jot nañu bàyyi wax ji, bàyyi théorie ji, bàyyi rad ji, bind yi, jëfandikoo ngànnaay dem attaquer al ashaira, sufiyaan yeeg ashaira yi. Lii dana ci cité ñaar ki ci cité, yàgg nañ ko cité, te mooy Cheikh Abdullahi Ghunayman. Ghunayman kenn la ci seen sëriñ, kenn la ci sëriñ adiya salafiyya, di bindkat, bind na ay téere yu bari. Ci téere bi tudd Sharxu Kitaabu Tawxid, Kitaabu Tawxid bi Sahih Buxaari la doon sarx ba àgg ci page 21 ca volume 1, day wax ne haada, xoolal nii la ko waxee, texte baa ngi nii: haada wala budda minimatib wala budda li ulamai al islam warasati rasul sallallahu alayhi wa sallam min muqawamati hadihi altayarat aljarifa ala xasabi ma taqtadihi alxaal min munadaratin aw biltalif wa bayani alxaq bilbarahin alaqliyati walnaqliya, wa qad yasilu al amru axyanan ila shahri silah. Cheikh Ghunayman nee na ñii fekk texte bi danoon wax lu ko ji doon wax. Xam nga texte bi la ca kaw da doon wax ni achaira yi dañoo gis ne ñoo ëpp ci monde bi, maanaam monde musulman bi 98% actuellement ay achaira lañ, ay achaira lañ. Borom l'islam ñi ci ëpp ay achaira lañ, dama ci shafiiya, dama ci maliki, ci xanabila. Loolu nag moo tax suñu jotee jii ñi ëpp ci monde musulman nekk ay achaira. Achaira yooyu rek su fi yaa nga ci biir. Mu ne nag léegi comme ñun, Cheikh Ghunayman mooy wax, di kilifa gu mag ci daawa salafiyya, ci téeréem bi tudd Sharhu Kitab Tawhid, volume 1, page 26, lu ci yenn tabu yi, moo wax ni comme munazara nañ ak ñoom, léegi nag war nañoo weesu level boobu, muy maanaam bataille psychologique ak bataille spirituelle, maanaam xam-xam, xeex ak ñoom ci wàllu xam-xam. Léegi nag daa war ñu jël ngànnaay nag songu leen. Waaye léegi yow koo xam ne yow sa doctrine daa wax lii, nga ñëw di wax, bu fekkee ne la ngay wax ci Khomeini noonu la ak la ngay wax ci régime mu Iran bi noonu la, kon kay si say noof rek, maanaam yéen ñaar ñëpp kon ku ñu jekko ñun tey ñu dee. Yow yaa wax ne, yow yaa wax ci sa manhaj, boo ñu jekkoo tey ñu dee. Boo amee kuy wax mbirum jël gànnaay ngir songu ña nga wuuteel ci wàllu pas-pas, ndax léegi gis nga ni munadara bi rek, discussion bi, discuter ak débat yeeg bind yeeg radd yi, loolu doy wax dëgg Yàlla. Ko loolu mooy rabat ni bidaiha fan sallat. Tey ñaareel bi mooy Cheikh Ali ibn Sinan, di nekkoon ab jàngalekat ci université Madinat Munawwara.
Ca Almajmuu al Mufid dafa wax ne: ayyuha almuslimuun, tim ma ñu texte bi, waaye texte bi nii la tëddu, wala dama koy toxal maana bi, xëy na bu kii tim ma texte bi, waaye boo ca àggee day wax ne: ayyuha almuslimuun, laa yanfau islaamukum illa ida aclantum al-arba alshacwaa yani ala turuqi suufiya qabla an tuclina alxarba ala yani ala alyahudi wa nasara aw kama qaal. Maam texte bi maanaa bi li wax mooy: yéen jullit ñi, li fekk jëloo leen gànnaay, li fekk jëlee leen armée attaqué sufiyanke yi, jël leen faagagal leen, doog a jublu ci nasaraan si yahud yi, seen islam du am njëriñ. Docteur Ali ibn Sinan moo wax lii ci livre bi tudd Al Majmuu al Mufid bi kitaab tawxid, di jàngalekat. Waaye yow nga wax lii ba pare moo ki lii mooy yi nga xam ne da ngeen koy wax ak banaat des na. Ñetteel bi mooy nga dem ci taarixu Najd bu Ibn Ghannaam, l'imam Xuseyn Ibn Ghannaam, nga xam ne taarix la boo xam ne maanaam kii ko bind day nettali biographie révolution Muhammad ibn Abdul Wahab ak ña mu àndaloon, thawra jihaadiya, thawra daawiya jihaadiya boobu ñu kii woon. Muhammad ibn Abdul Wahab rahmatullahi alayhi, la mu songu ci ay jullit, faat leen ginnaaw ba ko suñu borom dénkee kattan, kenn xamul nu mu toll. Bu ñu wax ne ñaan dañoo bañ ma xam, déet, bañuñ ko. Man dama naan rahmatullah, yàlla ko Yàlla yërëm, li mu tuur ci ay daret, li mu faat, bokk na ci catastrophe yi gën a rëy ci lislaam. Loolu jar a bàyyi xel la. Te loolu nag Muhammad Abdul Wahab du ko mujjee rek, njëkkeewu ko de, kooku Barbahari moo ko njëkki. Loolu jar a bàyyi xel la. Nañ dellu ci taarixu Najd, buñ ca àggee ca page 100, ca page 103, mi ngi nettali ne Muhammad ibn Abdul Wahab, armée bi nga xam ne mooy al muslimuun, ñoom bañ na sax maanaam ci seen téere yi ñu ci bëree bëri, téere taarix yi lu ci bëree bëri, bu ñu nee al muslimuun, jàppal ne ñañ bëgg wax al muslimuun mooy ña gëm doctrine Muhammad Wahab ak gëm ak compréhension ak interprétation nam déggee dina, maanaam ña ko topp, ñoom al muslimuun. Moo tax ci yenn téere yi boo wax taarixu Najd wala ci yeneen téere, da nga gis ñoom bu ñuy taarix dañ naan bi jullit ñi dajee, bi ñu xeex, bi jullit ñi ñëwee nangam. Lim jublu jullit ñi mooy ña toppoon Muhammad Abdul Wahab te gëm ko. Waaye léegi ña wute woon ak moom ci wàllu manhaj nag, te la shakka ni masala yi bëri da caa juunu, da caa juwee ko ahlu jamaa. Waaye ci page 103, xoolal kii nga xam ne mooy Uthman ibn Muammar, ñu fekk ko fi muy jullee daal di koy faat. Armée Muhammad Abdul Wahab ak armée ba mu àndal ñu ànd daal di ñëw fekk ko. Moo tax mu ne: falamma taxaqaqa ahlul islam dalika taahada ala qatlihi nafarun minhum Hamd ibn Rashid wa Ibrahim ibn Zayd, falamma inqadat salatu aljumcati qataluuhu fi masallahu bilmasjidi fi rajab 1163. Fekk nit ci biir julli ajjuma ak ñam doon julli, mu julli pare nga daal di koy faat ngir na daa wuute ak yow doctrine. Kan moo ko def? Muhammad ibn Abdul Wahab ak armée ñam doon àndaloon, ñoom fekk yéen a ko def, maanaam yéen a ko def. Buñ dellu ci taarix sëñ bi, maanaam dana doy waar de. Jàpp naa ne li gën mooy nga ni miig tee sa làmmiñ woow yii, nit ñi tee sa làmmiñ cay tàllal sa loxo yooyu di ñaan sa borom bi tabaaraka wa taala Iran am ndam ci kaw Israël ak États-Unis. Bu pare nag lu ñuy lijjanti ñu doog koo lijjanti, ñu doog ko lijjanti mbirum pas-pas. Ñun duñu ay chiite. Chia yi ci taarix def nañ ay catastrophe d'assassinat, kenn xamul nu mu toll, waaye yéen yi ngeen def moom moo raw moom. Budul nag complexe bi doxoon diggante Sirajuddin Tuusi ak Ibn al-Alqami yi defaat yépp def ngeen di ko gën a rëy. Loolu jar a bàyyi xel la. Songu ab dëkk, ña fa nekk nga faat leen, gental dëkk ba, jàpp jigéen ña, jël liir def leen. Kan moo ko def? Muhammad Abdul Wahab ak ñi mu àndal ñoo ko def. Loolu boo ko mi ngi ci téere yi nii, leer nañ, mi ngi ci téere yi. Boo demee ci taarixu Najd ci page 106 mu ne ci yeneen tabu yi ba tey mi ngi nettali waa Xuraymila na ngeen leen def, fekk fa ñu fa bëri ñoo xam ne ay jullit lañ, ngeen attaqué ñenn ñi daan ne ñii dañoo tubbi ngir ne dañoo wute seen dëkk, ngeen leen faat. Maanaam yii lenn lañ jukki, waaye ku dem ci taarixu Najd bu Ibnu Ghannaam ak Ibn Bashir, taarix Ibn Bashir ak lenn ci ad-Duraru Saniya fi al-ajwibati Najdiya, da nga ci fekk ay toj-toj yoo xam ne sëñ bi kenn mënu ko nettali. Nga ne ko miig denc ko pare dem di taxaw naan kii bu amee doole ñun ñëpp lay boole faagaagal, kon na ngeen ko moytu. Te yow ci sa jëmm yaa def ci monde bi yaa def ba pare bind. Te li ci gën a metti mooy yii yëpp yaa ko bind. Ibnu Ghannaam, Ibnu Bishr, yenn yi sax ci jëmmam Muhammad Abdul Wahab moo joxe ndigal ñi bind taarix bi, maanaam def li nga def ba pare jàpp ay jullit di faat di rey ngir ne dañoo wut ak yow mën xëj. Te ñoom te ñenn ñi bi nga leen di faat yaa ngi leen di fekk ñuy julli, nga xam ne ñii ay musulman lañ, nga faat leen ngir da ngaa wut ak ñoom doctrine, ñëw ne kon kee bu amee doole ñu demee pare.
Loolu laa chaque ak yabaate la sëñ bi. Li gënoon mooy nopp, li gënoon mooy noppi. Bu ngeen noppiwul, danañ génn li nekk ci way ndare yi wala boog ci waxande yi. Ba ca des mooy nga dellu ci kii dafa yàgg, jamono yi al imaamul Barbahari ci 300, 324, 320, 324. Seen sëriñ ba Barbahari la na def ñama àndaloon, yéen a daan fekk bi ngeen demee ba am doole nekk. Li may wax ni nag mi ngi ci téere taarix yi. Li may wax ni boo demee ci Alkaamil fi taarix bu Ibn al Athir nettal na ko, Ibn al Athir nettal na ko ci Alkaamil fi taarix. Lan ngeen daan def? Barbahari ñam daan àndal, Barbahari mi nga xam ne jamono ji yéen a ngi jël ab téeréem di ko saraa. Docteur sunu baay Mouhamed Ahmad Lo mi ngi saraa téere bi ci sak àllarba xaw ma. Téere boobu ngeen di jàng di ko jàngalee pas-pas. Barbahari moom yi noonu ñam àndaloon ci 324 hijriyan, ci atum 320 ak lu teg. Ba ngeen dee ba am dool, li ngeen daan def Shafiiya yi, dem leen ci Alcapital Ibn Athir ca volume 7, xawaadisu Baghdad. La ngeen daan def Shafiiya yi, Shafii bu leen romb ngeen duma ko, jàpp di faat, jàpp di duma boog di dóor, def violence bi kenn xamul, ba buur ba jële kii ngeen gaa yi daal di teqali ko. Barbahari rahimahullah ci la laqatum ginnaaw bi mu daal di faatu, rahmatullahi alayhi. Ko def loolu bi ngeen demee ba am doole, maanaam bu ñu xoolee ci taarix, saa bu ngeen demee ba am doole da ngeen def catastrophe d'assassinat. Loolu wax dëgg Yàlla lu jar day waar. Beneen bi mooy bi ci mujj ci sunu parti bi ci mujj mooy ñetta ñëwaat ci yeneen ak yeneen ñi lañ tànn. Ba ci mujj mooy demal ci 400 hijriyan, ja di 443, 45 jàpp jëm kaw. Li may wax nii nag, Ibn Asakir nettal na ko ci Tabyinu Kadhibi Muftari, ci décret bi nga ak Xushayri nettal na ko, ni ko noonu Ibn Kathir nettal na ko bi dabt. Maa xamut may teelutal xaw ma 443 xam na 50, diggante yooyu la. Après nag la ngeen fardu woon, indi woon ko Bagdad, ne force da ngeen gëm lu nit ñi ne force dañuy gëm ne arrahmanu ala arshi stawa ci maana bi nga ko gëmee. Nit ñi daal di lànk, ngeen daal di taal guerre boobu. Xanaa bi la yi nekkoon Bagdad, ñoom ak yéen yi la bokk pas-pas, maanaam même manhaj bi la rek. Ñi mooy ñi ahlu sunna tuddee ay xasawiya ak al-zahiriya wala al mujassima ñenn ñi. Ibnu Kathir dañ ne kër la fa faatu ci ay nit kenn xamul nu mu toll, dañ fa faat ci ay bakkan ci benn masala, arrahmanu ala arshi stawa. Loolu Ibnu Asakir nettal na ko. Ko def loolu yéen ba kañ ko def? Ba nga demee ba jàpp ne am nga doole. Wax léegi yow mi def loolu nag ci taarix, ñi xam la ci taarix, nga bind ko, jëf ko ba pare nag wax ko comme ni ko docteur, ni ko Cheikh Ounayman waxee. Loolu yaakaar naa ak fonto jaam yi la dal ak yabaate. Loolu jar a bàyyi xel la. Waxuguñ nag ci Iran, waxuguñ nag ci Khomeini. Ñun li ñuy wax mooy Iran actuellement, ñun ahli sunna jamaa ñu ngi ci ginnaaw. Tekkiwul nag, bu tekkiwul nag dañuy défendre chia ci liñ mës a def, déedéet. Waaye dañ ne lépp luñ mës a def ahlu sunna def asaka ja, def ngeen lu ko raw ci wàllu faat ña ngeen wuteel. Loolu lu jar a bàyyi xel la, yéen ko def. Kon xam naa deuxième partie bi, beneen partie bi dañuy ñëw ci pas-pas. Te beneen mooy yéen ni ngeen interprété li ñu tuddee alwala wal bara, pas-pasu alwala wal bara, ni ngeen ko interprété fi mu ne. Loolu problème la fi mu ne. Maanaam yéen ni ngeen déggee alwala wal bara bi ngeen ko appliqué ci sufiyanke yi moo gën a rëy fuuf. Maanaam la ciy judd ci ay conséquences mooy gën a dangereux fuuf la xewoon la Nasiruddin, la Cheikh Sirajuddin defoon ak Ibn Alqami, complot ko ñi du julli dem xeex julli. Ànd ak ni achiatu rafida, maanaam chia yi ay délégué lañ, bokkuñu. Am na ñoo xam ne mu ko waxee léegi, am na ñoo xam ne duñu saaga benn saxaaba, waaye li leen def chia mooy dañoo gëm ne Ali ibn Abi Talib moo gën ci saxaaba yi. Loolu dañ caa wuuteeg ahli sunnati wal jamaa, loolu dañ caa wuuteeg ahli sunna jamaa, waaye duñu saaga saxaaba. Am ñoo xam ne dañuy saaga saxaaba, ñooñu kenn défendre, ñoo yées ñëpp moom. Wa ma sabba saxaabata gayru kalbin aquurin min sifaati almajdi xaali walam yaxmil li ali lbayti wuddan li anna alkalba min ali lmalak. Shaa'ir waxi foofu lañ nekk. Danañ ñu ci troisième partie bu soobee suñu Borom bi azza wa jal.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.